Sama dernier combat yi ma ñëw lañ bàyyi cooy yoon. Mais il est temps man ma wane sama bopp.
Ok.
Il est temps ma wane lu nekk si man. Te le 13 incha Allah nañ ko wane.
Yaag Baba, yaag Ibou Afia, ku dàq bëre?
Waaye maa mën, maa ëpp doole, maa dàq.
Ku dàq bëre ci bëre bi la.
Déggoo ma xanaa? Maa man, maa ëpp doole, maa dàq bëre. Du waxantu de.
Loolu waa Medina, Fass, Gueule Tapée duñ ko nangu de.
Man déggoo ma xanaa?
Waaw.
Sam-sam 1 2 3 yëmbal. Jàmm gën, Télé Maam Jaara, Guy ga, Malika, fépp buun nga am ay Kër Massar, Grand Yoff, fu ne nga may naan ay tii Malika. Man maa ni man doomu dëkk laa.
Waaw.
Waaw, ñëpp ma bëgg.
Ok, bu ñëwee ci xeex.
Déggoo ma, lu mu fi indi fekk ko fi. Di nuyu samay grand frère nag ñi nga xam ne maanaam di nuyu staff Baba Jaxal, di jël nuyoo bi ko teg si kaw Serigne Thioub. Añam kalaam amul. Ah, di ñu bëccal sama grand frère Nabi ndaw, di mel ni ñoom Souley. Waaw, di nuyu sama grand frère ku mel ni Bara Tupak, ñooñ suñuy grand lañ. Yee suñu lépp lañ. Waaw, di nuyu nag nga xam ne ay ñoom Casa Zenga, staff Baba mbiru le 9 open presse bi moo ngi sa loxo. Yéen waa Naataange, di leen wax man Baba Jaxal maa ngi ñëw. Mais nag di si woo ñëpp, képp ku nga xam ne fan si Baba Jaxal nga. Baba Jaxal moo la fa tax a ñëw. Ñu dem yar ak teegin. Waaw, open presse maanaam bëgg mu mel leneen, dama bëgg mu rafet.
Ok.
Maanaam di si woo ñëpp, yar ak teegin, discipline. Soo leen rafet ñëw, bàyyi leen mbër bi ak tëggkat yi. Ngeen bàyyi mbër bi ak prince yi. Ku ne na taxaw fu waay taxaw di nga seen. Waaw, ñun waa teen bi nag, sam-sam yëmbal ñëpp, da ngeen xam ne bu ñuy dem Naataange da am ñuy fekk ji. Voilà, suñuy dëkkandoo la, na rafet, ñun ñëpp benn lañ. Waa Naataange tamit bu ñëwee ngeen xam ne am ngeen ay gan, yaatal leen mu rafet. Ndax man foofu laa juddoo si raay beeg lépp. Mais on est en famille, ñëpp benn lañ.
Daan Ibou Afia lu mu laaj?
Waaw, yow liggéey laa la wax la laaj doole. Di nuyu nag kenn ki nga xam ne maanaam muy frontière.
Waaw, mais di nga nuyoo. Loolu Waaw, mais di nga nuyoo après émission bi di nga nuyoo incha Allah.
Foog ma nuyu ko. Waaw, mais damay wax lii. Mu nga xam ne suñu grand la, suñu lépp, muy frontière mu ngi nii.
Frontière, waaw.
Di wax autorité yëmbal. Jàmm gën Sicap Mbao. Nañ ñëw jàppale ndaw si, ndaw ji muy frontière, suñu grand la. Maanaam dafa tawat boobu ba léegi te soxla nañ ndimbal, soxla nañ lépp. Bëgg nañ képp nga xam ne autorité nga, yaa ngi si yëmbal, buun fépp, nga ñëw teg ñu doole, jàppale ñu te Yàlla tax, ndax moom lañ am.
Ok.
Ndax ñu nag moom écrit moo fi nekkoon, maanaam bu ñu newoon yoon ku fi ëpp mbooloo moom la woon. Man mosuma gis maanaam open press di dagg billet, si moom laa ko njëkk a gis.
Ndeysaan.
Te loolu yàgg na, loolu bëreeguma sax arrêt. Waaw, kon bu fekkoon mu ngi nekkoon si làmb ba tey, moom mooy téye affaire bi fii. Moo nekk tête de file bi tamit. Ñu ñëpp topp si ginnaaw. Di ko ñaanal jàmm, Yàlla na wér ak jàmm moom Mame Fall.
Ok, ndax mën nañoo xaar ci combat bi nga wane fi bëre, ndax gëj ngaa wane bëre ah?
Waaw, mooy lu ma la wax. Xam nga sànq nee naa la Baba Jaxal, waa làmb ji xamaguñu bëreem, coow xam. Moo tax man la dama war a ñëw wane sama bopp, bëre dóor. Sama bëre. Xam nga bëre arène ak mbabat ay tournoi bokkul. Arène nga def lu ndaw, ñu jokkee victoire, nga def quatre ñu jokkee victoire. Moo tax mënu gu ma woon wane sama bëre. Mais le 13 incha Allah naa leen firndeel kuy Baba Jaxal.
Di nga wane kuy Baba Jaxal.
Waaw.
Ak ci ki nga koy wane.
Moom laa lay wax. Nee naa la man maanaam nabi ne ko Ibou Afia tax kese tax may liggéey si ñëpp, mais le 13 lañ koy tàmbale incha Allah.
Mais fi mu ne moom moo bi Ibou Afia moo fi sës.
Waaw.
Moom nga amal contrat.
Le 13 lañ koy tàmbale. Xanaa doo dégg le 13.
Waaw.
La ñuy tàmbalee wane suñu bopp, ñu xam ñu. Voilà.
Ok. Dafa am question bu gars yi di laaj. Ndax Baba Jaxal am na bëre bu yëngal Ibou Afia?
Medina laa.
Loolu tamit question la.
Moom Ibou Afia fu mu dëkk, mbër yu fa nekk ñëpp. Mbër yu fa nekk ñëpp. Wallahi maa leen dàq bëre.
Ah.
Du lii moo tax nag may wax. Mais nag dañoo waneegul suñu bopp. Mais mbër yi nekk foofu yëpp. Wallahi ñoo leen dàq bëre. Nee naa la mbooloo du topp nit si neen.
Waaw.
Waaw, dañoo tarbiyu làmb.
Ok.
Waaw.
Jàkkaarloo caméra bi nga dénk ko ay kàddu, ndax li des ci combat bi yaakaar naa ne bëreetul.
Man lu ma koy ñaan, lu ma koy dénk ay kàddu moom Ibou Afia, xam nga mooy lan? Maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Mu wér wérle, mu ñëw le 13 ma jàpp ko daan ko. Loolu kese laa sekk.
Noonu nga koy jàppee daan ko noonu?
Waaye xam nga man kooku làmb boolewuñu.
Ah.
Daa am, xam nga sànq wax naa ne làmb boolewuñu, mais daa am lu ma amal supporter yi. Voilà.
Ok.
Ah, looloo tax quoi.
Loolu am na solo. Lan ngay wax waa Yaram Aar? Ñi tëgg combat?
Waaw, waa Yaram Aar ñooñu suñu promoteur lañ. Di leen wax ne bés bi maanaam duñ si wéet. Man dinaa ñëw taaral stade bi. Waa CNG nag génnee nañ kii CG.
Waaw. CNG yëpp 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 dem na.
Ah, ñu
sa supporter na ak ñoo sonal waa CNG.
Waaw, ne ñoom génne nañ CG, ñu foogoon CG maanaam day kii, mais bii dër bi laay dem.
Dër ban?
Dër bi.
Ban dër? Dër boobu dër bi de booy mënuñoo woo ba damm ko xanaa.
Ah?
Xanaa sa booy ay rëboo lañ kon.
Waaw, ba le 13 incha allah, le 13.
Waaw.
Xam nga yaa ngi esaat.
Waaw.
Bët nga xool. Dër bi.
Ah.
Laay xaaj si digg ñoom bi woon nañu wut ay masa wala ñu woowaat chinois yu ko defaroon. Wiñ cang cang yooyu noonu. Ah waaw. Waaw, slogan bi takk sa verre la rek, noir fumé. Daara optique. Waaw, takk say verre puja. Waaw, wane mi sel.
Ok.
Yow kese. Waaw.
Loolu am na solo.
Waaw.
Loolu am na solo.
Ma la ñuy bëggee quoi.
Waaw.
Waaw, waa CNG. Waaw, mooy loolu ma leen wax rek, su ma si jógee nag di nuyu ñi nga xam ne maanaam suñu grand.
Mais woo leen ci non violence nag, woo leen ci non violence.
Non, yow xam nga ne Baba Jaxal, yow boo ma nee non violence si moom, loolu si man la fekk baax. Ñun suñuy supporter dañuy sancal lu rafet. Ñëw. Mais maanaam daal waa CNG nañ woo chinois yi ak gars yi le 13. Ah, la 14 gars yi yàlla nañ mën a bëre rek.
Ba doo stade bi day màbbu.
Maa ko fa am.
Mais dégg naa jënd nga ay billet, ah, jënd nga ay bolok ah.
Waaw, jëlagum naa 2 millions bolok.
2 millions bolok.
Waaw.
Muy tolloog ñaata bolok la?
2 millions de lañ ma jox bolok.
Ok.
Waaw.
Mais 200 000 ah. Waaw.
Des na de. Ba passé ñaata bolok laa jëloon? 16 bolok.
16, waaw.
Ma ñëw si jour combat bi jëlaat yeneen.
Waaw.
Maa ngi ñëw waaye yàlla nañ ma xaar.
Ok.
2 millions dama koy yóbbu noonu, dem na sax, mais des na, ñu ngi ñëwaat, dañuy jëlaat lépp lool.
Tey.
Waaw.
Kon fi mu ne boo yëpp pare nañ ah.
Non, man pare naa bi yàgg.
Mais di rendre hommage seen xarit Thiam Babel ah. Yaakaar naa ni xam ngeen ko bu baax, yàgg na leen defar ay tiset.
Waaw, kooku noonu Thiam Babel muy Amdi Moustapha. Kooku suñu rakk la. Waaw, sekk nañ lu ne. Bokk nañ nekk fu ne. Mais ndax affaire bañ koy yëgee rek metti nañu, soge nañu. Mais yàlla ak dogalam. Te yàlla lu mu namm si nit lay def. Te moom tamit ndaw la. Waaw, dañ koy ñaan yàlla na ko yàlla xaree àjjana moom Thiam Babel muy Amdi Moustapha. Yàlla na suuf oyof si kawam.
Amiin.
Ndax rakk ju baax la, ñun am nañ njort ne fu mu nekk, waaw, mu ngi fay dund àjjana.
Ndeysaan.
Waaw, ndax suñu rakk la, suñu lépp la, te déggal nañu moom Thiam Babel. Ba ma doon dem waajal dem Maroc, dafa defar tiset jox ma.
Ndeysaan.
Te xam nga loolu yombul. Sama combat bi nii nii rek am na ñu mu doon defaral seen tiset. Far yàlla lii la nam.
Waaw.
Fekk ko fi. Dañ koy jaale seen waa famille ak seen waa kër. Waaw, di leen wax yàlla na sarax si yàgg seen loxo rek. Waaw, ñun tamit ñu koy ñaanal saa su ne ñu bañ kaa fàtte.
Ok.
Te xam nañ tamit duñ ko mus a fàtte moom am na Moussa Fa bisam saa su jotee. Ñun bàyyi daal ak bàyyi faale, waaw, dañ ko fasaale ñaanal ko.
Ok.
Waaw.
Bég naa ci yow, lan ngay tàggatoo?
Waaw, tàggatoo mooy nuyoo bii nii nag moom lañ am, moo ñu gën a ñor sax interview bi. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, ñii ne ñuy woo nag pour ñu jàpp si làmb ji, génneel ñu la ñun tam ñu xam ne ñoo dañ siy jàpp. Waaw, maa ngi sant Mbaye borom LCD. Mbaye. Waaw, borom Ziguinchor, borom LCD. Man Baba Jaxal maa lay woo si làmb ji, borom écran yi, écran iPhone yeeg Samsung yeeg yëpp. Yee, man Baba Jaxal maa lay woo si làmb ji. Mbaye, da nga ñoo jàpp si billet yi. Waaw, man awma dara dul supporter yi ñii nii. Waaw, ñoom ñoo tax may rayante. Jàppale ma si billet te yàlla tax. Doo Amet Diaw, sama grand Diaw business. Sama frère, sama lépp nga. Amet Diaw, man Baba tamit maa lay woo si bolo gi. Soxla ma xaalis, ticket laa bëgg ngeen jënd ko pour gars yi boo dañuy daw fii ba esat. Mais nag bëgg naa ngeen jàpp si jënd ticket yi ñu may ko xale yi. Waaw, jëndaguñ dara nag, mais mayeguñ dara nag, mais bëgg naa ñu ñëw. Waaw, di nuyu nag ñi nga xam ne maanaam képp ku nga xam ne ngay jàpp si Baba Jaxal, di nuyu Codé, di nuyu Bébé Sey, sama waay, sama xarit, sama maître Ousmane Sey. Kooku sama nit la. Yow di la wax yow jàmm si yow. Di nuyu waa Maroc ku mel ne ñoom Ibou Socé a ñoom Massamba Mani Ndiaye, Fa Demba, sama nit, sama lépp, dim borom Maroc. Di nuyu Baye Fall yi nga xam ne ñu ngi Maroc, waa Mbaar bi Kara, suñu jooriñ, suñu grand. Waaw, di nuyu kenn tamit ki nga xam ne Couture la, muy moo jën jën Couture. Yow moo jën, yow tamit ñu ngi lay woo si làmb ji. Waaw, di la wax nga ñëw jàpp si bu baax a baax. Di woo Moussa, grand Moussa Seck, waxal Pape Thiam yaa nañoo jàpp si làmb ji. Man Baba Jaxal, Pape Thiam borom Sénégal d'abord 28, maa lay woo nga ñëw jàpp si làmb ji, nga ñëw jàpp si bolo gi. Waaw, jënd ko nag, gars yi dem le 13 ma am ndam incha allah, le 21 ñu ñëw sa bis waajal ko nekk si. Di si woo madame Bale ka nga xam ne suñu yaay la, moom tam yàgg na see jàpp. Moom ñoo ngi koy woo. Pape Gueye ñoo ngi lay woo. Monsieur le maire mu dëkk fii Bada Bey, ñu ngi leen di woo ngeen ñëw jàpp si. Ku si jàppul nag sa bis bu ñëw duñ si jàppale. Monsieur le maire Bara Gaye ngeen si ñoo jàpp, ñëpp ne ñoo jàpp si bolo gi. Soxla ñu xaalis, jàpp leen si bolo gi. Boo ma jàppale, boo xewlee du ma la jàppale. Soo ma wooyee ma tam ma toog maag samay nit, loolu kese la. Ah, di nuyu waa diaspora bi ñoo xam ne maa ngi nuyu benn jigéen ku tudd Ndeyame. Waa di doomu nday Ndiaye, Ndiaye Jaabira, sama jigéen, sama lépp. Amara mi yow di leen nuyu ñëpp gaa, di nuyu ñëpp ñu fa. Waaw, di nuyu jàmbaar, di nuyu képp ku nga xam ne da ngay bëggee Baba Jaxal, supporter yi. Mafia yi nag bëri nañ, Mais damay laax rek, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, ku nekk na si gis boppam nag, muy Faramaare beeg, Mokal beeg, VIP beeg, Tarkinda beeg, mafia teen bi, lavage bi, Télémam Jaara sanga raxas oto bi. Ah, di nuyu sama chauffeur Keita. Waaw, foo may dem entraînement moom mooy yóbbu. Di nuyu sama boy Baye. Waaw, Baye Yaab, kooku sama fils la, Amet Diop. Mu nga xam ne doomu ndey Baye Yaab, sama lépp la. Di nuyu ñi nga xam ne maanaam gaan sama nit lañ degal ñëpp, ku mel ne ñoom Amadou, gars yi Esaf, Baba Jaxal, ak ñoom Ngala, gars yi noonu ñëpp. Di nuyu mbëri nag ñëpp, Baye Baba Jaxal. En tout cas daal su ma limee damay juum. Ñu waajal open press bi nag le 9 naataange. Open press bi le 9 naataange, di si woo ñëpp, yar ak teggin. Waa Sam-Sam 1 2 3, yéen ñëpp yëmbal, yar ak teggin, dañuy dem naataange. Open press lañ fay dem, daa am ñu fay fekk ji, ñu dem ak yar ak teggin. Ñu fa fekk si nag, ñoom tam ngeen xam ne da ngeen def tekk ak tey, da ngeen am ay gan gan ganale. Mais nag ñu ñëpp on est ensemble, ñëpp a bëgg mbër bi, mais nag na nice. Waaw, bëgg naa nag ñëpp, bu ñëpp ñëwee nag, ñëpp taxaw si ginnaaw barrière yi. Ngeen bàyyi ma ak City ak mbër yi, entraîneur ak tëggkat yi, loolu kese laa soxla.
Ok.
Yéen ñëpp si ginnaaw laa leen soxla, yéen booy si côté ñëpp. Xam naa ne amoo leen sago si man, mais nag nañ defar on gère mu rafet.
Ok.
Ndax am presse mu àgg.
Waaw.
Ma toog wax.
Waaw.
Te bëgguma ñu bàqee ma leen li.
Ok.
Dëgg la nag, ah, mais na rafet.
Ok.
Waaw, di nuyu nag mafia café gi fene, di nuyu Malaw, dibiteri Baba Jaxal. Maa ngi nuyu dibiteri Baba Jaxal, Malaw yàpp yeeg supp yi ainsi moom naa si oh yaram bi Malaw yëg naa ko.
Ok.
Ah, mais boolu supp la may yónnee chaque jour, yëg naa ko de gaynde. Maa ngi lay ñaanal jàmm bu baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm. Su ma limee nag damay juum, mais Père Jale Jale Birama Thior, yow indien mu ngi sa ginnaaw, ñu ngi lay ñaanal nag, yàlla na yàlla wér yaram bi, yaram bi gën a wér, ñu ne la roi des arènes incha allah. Di nuyu ndaw bu jaxal, di nuyu kii waay Ma Abdou, sama fils, sama doom, sama lépp da baax. Yaa ngi si biir, ah ndaw yaa ngi si biir, Matar borom sibi xotaan, di nuyu waa sibi xotaan, ma leen di woo mafia Europe bi, waa sibi xotaan bi ñëpp. Yee Baba Jaxal mu ngi leen di woo, fàttewu ma leen. Mbay LCD patron Pape Dieng, yee big up, nice gaan, wasalaam.
Jaajëf.
Damay répété.